Ñu tawat tëdd ci lalu hôpital yeeg, ñu tëdd ci kër yi, ñu tëdd, ñu mënula tëdd, ndax bu nu tëddee yu bari tëdd. Yàlla Yàlla fëgg seen bopp. Ñaanal nañu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci xat-xat, Yàlla leen ci sunu borom génnee ba ñu delluwaat ci seeni yitte, rawatina mbokk yi ci kaso yi. Ñi faatu Yàlla leen Yàlla yërëm, jéggal leen. Yàlla Yàlla tënkuñu ci njub, tënkuñu ci yoonu siraatal mustaqim. Tey incha allah mooy doon sunu ñetteelu waxtaan ci leeral lu jëm ci wàllu bidaa. Tey incha allah danañu dugg ci yenn ti texte. Waxoon nañ leen keroog bi ñuy jeexal ne danañ ñëw indi bidaa li ci boroom xam-xam yi indi, ci wane ne bidaa dafa séddalikoo ci ay xaaj. Ndax li yillay waxtaan wi yëpp loolu la, mooy li nga xam ne nii wahabiye yi dañ koy wax naan bidaa bu rafet amul. Ci waxtaan wii ak yu ni mel lay leeree ne wahabiye dafa am gis-gisam ci diine, boroom xam-xamu lislaam yi am seen gis-gis ci diine. Seen gis-gis nag tout le temps day nekk benn minorité, ñu néew ñu ko wax ci lislaam, ñu jël wax jooju noonu le bëgg ko def mu nekk majorité. Day am yennati boromi xam-xam yu ne bidaakat kenn du ko tas, benn dong la. Ñooñu nekk ay 2%, 98% ne bidaa dañ koy tas, ay xaaj la, waaye ñu ne déedéet, 2% yi la majorité bi di fekk si. Ñaari waxtaan lañ ci defagum. Mën naa ne bu nu yemoon rek ci atharu Seydina Umar ibn al-Xattaab bi radiallahu taala anhu bi dafay doy, mooy ni'mal bid'atu haadihi. Baat boobu ci làmmiñu ku tedd, ku sell, ku màgg di ab saxaaba la kàddu googu bàyyeekoo, di amirul muminin, di ñaareelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Indi nañ ci ay leeral, tey dana am lu ci delsiwaat, ndax waxu boroom xam-xam yi tout le temps li ñuy dëgëralee ne bidaa des koy xaaj ñaari xaaj ba juróomi xaaj, danañ ci dugg léegi. Ku mel ne Izzuddin Ibnu Abdissalaam, bu ñu yeggee ci waxam danañ ko sarxa. Lan mooy bidaa bu xaraam? Lan mooy bidaa bu dagan? Lan mooy bidaa bu nu sopp? Lan mooy bidaa bu nu sib? Lan mooy bidaa bu war? Léeg-léeg bidaa farata lay doon. Loolu du waxu Maxtaar Saar, danañu wax ki ko wax kumu. Te li may wax rek laay feddaliwaat, lu may wax dama naan diwa ko wax, téere sàngam la ko bind, page sàngam ca téere ba la nekk. Bu dee xadiis la, ma ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, saxaaba sàngam moo ko solo, téere xadiis sàngam la ne, numéro xadiis ba lii la, ñiye ko wéral, bu dee lu soxla ñu ne diwa ko wéral. Ma ne woon yéen ñii seetaan nga xam ne bu leen far fenn, toog leen rek ngeen neutre wala ngeen di wër dëgg, ngeen toog ne ah débat bi kat dafa ubbeeku. Gannaaw léeg-léeg ñaari wax yi ñi koy wax du ñu nangoo toog ci benn table. Man dama doon rêver ñuy gën a yëkkati kàddu googu ci pénc mi, ñu mën a accepter di nangoo ñëw ci plateau yi di toog di débattre. Waaye gannaaw loolu noonu la heure bu ñu leen ci wooyee ñu rasu, dañuy bàyyi ba jaan weesu ñu topp ca watit way dóor. Waaw, léegi yow amal sa conscience bu tranquille. Te loolu gis naa njeexit li ci retour yi may jot. Am na ñoo xam ne dañuy gëstu, te dama leen di jox yoon wu ñuy jaar pour gëstu. Li may néew néew xam-xam gàttale ko lool, toll ci jàng ba tey, di ñaan Yàlla mu gën a yokk, te lépp rek ngir sunu bopp, suñu digganteeg sunu borom, ak ku ci xaj ñu xajal la ci. Lu muy néew néew, am na ci ñoo xam ne nii su ma leen joxee yenn yi ci ay piste danañ fa dem ñu xooli gëstul seen bopp. Loolu tamit yow miy wër dëgg amal fayda jooju ci keneen ku ne la bidaa bu rafet amul, lu mu layoo nga ne ko foo ko teg. Dañuy yegg foofu. Gannaaw nanguwu la toog ci taabal ji lu dul bu naan la bidaa bu rafet, day jël benn xadis rek wax sànni. Xadis boobu indil naa la ko, indil naa la xadis bi ak yeneen yu ni mel. Indi la yeneeni xadis yoo xam ne nii moom mooy firi xadis yooyu. Da lu ci nekk référence ngay dellu.
Keneen ku ne la kat bidaa bu rafet amul ci diine, baat boobu dañ ko mokkal, maanaam dañ ko dugal ci bopp nit ñi, bidaa bu rafet amul ci diine, bidaa bu rafet amul ci diine, di ko wax ba ñu bari mokkal ko. Ba léeg-léeg ki nga xam ne nii moom diine boo ko ci laajee ñaari xadis xamu ko, waaye bëgg na ko, waxtu julli yi du ko raw, mi ngi julli, mi ngi woor, mi ngi dund diineem, mokkaloon nañ ko kàddu googu ba nga xam ne fu mu tollu danaan bidaa bu rafet amul ci diine. Soo ne ko lu tax amul, day taxaw gàkk. Ndax lan? Dafa am cheikh bu muy déglu, docteur bu muy déglu, imam bu muy déglu, moom moo ne bidaa bu rafet amul ci diine. Ma nga ca États-Unis, day dem ca jàkka ja, imam ba ne ko bidaa bu rafet amul ci diine. Ma nga ca Europe, day dem ca jàkka ja, imam bi ne ko bidaa bu rafet amul ci diine. Sénégal fii lay toog déglu ay nit ñu ne ko bidaa bu rafet amul ci diine. Bal dañ naan ko sax dafa am ahlu sunna mooy ñii, ahlu bidaa mooy ñee. Maanaam ñun ñii suñ kuréel bi ñooy ahlu sunna, beneen kuréel bi ñoom ñooy ahlu bidaa. Fii ci Sénégal dañ naan la nitu tasawuf yi ñooy nitu bidaa yi. Ñan ñooy nitu tasawuf yi? Ñoom Cheikh Alxaaji Omarul Fuuti, ñoom Cheikh Alxaaji Malik, ñoom Maba Jaxu Ba, ñoom Xaadima Jaxate Kala, ñoom Xaali Amad Faar bu Pir, ñoom Sëriñ Touba, ñoom Maam Abdoulaye Niass, ñoom Maam Bu Kunta. Ñii di kenoon lislaam ci Sénégal ñëpp, salon ñoom seen pas-pas bu bon bi li ñuy dund bidaa la bu bon boo xam ne nii ñoom ñëpp safara lañ nekk. Yàlla ñu Yàlla jéggal sax ci répété waat kàddu gi pour nit ki comprendre lan mooy gravité bidaa bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wa kullu bidaatin dalaala, wala wa kulla bidaatin dalaala, wa kulla dalaalatin fi naar. Bépp bidaa réer la, te gépp réer da yóbbu nit safara. Léegi bidaa boobu mooy bidaa bu bon bi. Léegi foofu lañ lay yemloo ne la yem fa. Léegi yow kon ñii bu leen toppati, bu leen déggalati, ndax lan? Ay nitu bidaa lañu. Ba yow loolu ngay jàpp ci sa xel, jàpp ne kat bidaa moom Yonent bi nee na bépp la wax, kullu la wax. Léegi dañ la koy wax sax kullu, kullu moom jeex na. Waaw, léegi nag day baax tout le temps débat bi ñu koy tegaat ci pénc mi di ko waxtaanee. Ñi nga xam ne nii jamono ji jamonoy xam-xam la, bunt yi dafa ubbeeku. Yàgg naa leen ko wax ne bunt yi dafa ubbeeku, téere yaa ngi fi. Bari na koo xam ne li taxoon ñu dugal ko ci xalaat yooyu mooy bu njëkk Arabie Saoudi mi tabax xalaat bi, ma dellu siwaat ci Arabie Saoudi tabax xalaat bi, tasaare ko ci àdduna bi. Xalaat bi daf ko jaraloon mu investir ci ay milliards, bind ci ay téere yu dul jeex, jàngali borom yi xam-xam, ku pare bind téere ñu financé la, fay la, téere bi ñu móol ko di ko maye gratuit ci àdduna bi. Da ngay toog fii Sénégal rek bind bu njëkk, bind lettre ne da nga bëgg ay téere, ñu yónnee la ay keesi keesi téere, keesi téere yépp bu dee 100 la, 70 yi seen xalaat lañ ci def. Seeni borom xam-xam ñoo bind ci diine, segg doctrine benn jox la ko, nga toog sa néeg di lire di consommer. Loolu ngay lire di ko consommer, gisoo leneen lu koy weddi, ndax lii lañ la gëmloo mooy dëgg. Wax nañ lay xadis, jox nañ lay référence, aaya alquran bi lii la, tafsirkat bi lii la ci wax. Yow tafsir yi bañ la ci wax xëy na sax amoo ko, mais danga naan ah dëgg ngoog feeñ na ci man, kon man lii ma nekkoon du dëgg, dama koy bàyyi. Ñu bari lii moo leen dugal ci mbirum wahabisme gi, ñu bari. Ah, waaye nag jamono di dox, looloo waral ñaareel ku nekk ndaw sa yaram tàng nga dugg ci, boo demee ba nekk mag gëstu di jaamu Yàlla, bu yàggee da nga yëg ne lii dundalatul gone. Moo tax ñaareel mag ñu bari gannaaw seenu ndaw bi ñu duggee ci xalaat yu mel nii dañoo xëy génn ci. Am na kenn ku ci si woon, jarul may tudd turam ndax faatu na, ay njabootam ñu ngi fi. Dafa woo ndaw ñi ci baat yooyu di ko utiliser lu bari, dund sunna, dund sunna, dund sunna. Ci ni mu ci daan wootee, ñu jël mbir mi yóbbu ko comme bu wahabiya bi. Xam nga naa leen wax ne wahabiya ak ibaadu du benn ci Sénégal. Ibaadu Rahman mën na ñëw ne man kat damay dund sunna, damay jaamu Yàlla ni ko suñ borom diglee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko ni defee, ak yéene ju sell jum ci am, la wér ci moom ci diine loolu lay jàpp di ko jëfee. Waaye nag mu ànd ak jàpp na ñeneen ñim ko seqali tamit seeni mbokki jullit lanu, la leen gëm wala la ñu jàpp moo leen doy ci diine ñu jël ko di ko jëfee, mu respecté leen loolu noonu le, waaye teewul la mu gëm moom jàpp ne moo wér, loolu lay dund. Xam nga ñooñu amuñ problème ak sénégalais bu mel ne Makhtar Sarr ak sénégalais yu dul jeex ci Sénégal, ñooñu amuñu ak ñoom problème. Waaye ñi rax ci biir soow mi mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw ne waaw ñun de lii lañ gis ne moo wér mooy dëgg, yéen nag li ngeen nekk dara du ci dëgg, ci bidaa ngeen nekk, ci ay caaxaan ngeen ne, ku dee ci bidaa ki caaxaan safara nga jëm. Ñooñu ñooy wahabiya yi. Xalaat boobu laa ne Arabie Saoudi lañ ko toggee, fa lañ ko toggee, fa la juddoo, fa la màggee, fa lañ ko tasaaree ci àdduna bi.
Tey boo demee fu bari ci réewu tugal yi, seeni imaama fa nekk, seeni boromi xam-xam ñoo fa nekk, di jël doctrine boobu di ko sol ci biir nit. Ba yow da ngay jógee koo Sénégal gi, am loo fi miin ci diine, dem ci réew yooyu noonu le ñu sol la doctrine bi, da ngay mujj yow Sénégal gépp ngay xeeb seen jaamu Yàlla, ne nekkuñu ci diine, ci ay bidaa la ñu nekk. Ndax lan? Fa nga dem ñu sol la xalaat bi, fekk xalaat bi fa mu juddoo sax yow jotoo koo xam. Te loolu ci li may dooree ci ñamale gi laataa may dugg ci texte yi, pour ñu xam ne mbir mi dafa am lu ci dugg lu doy waar. Keroog junñu naa ko ci premier, ci deuxième partie bi. Màkkay tey du màkkay démb. Ñii fa nekk tey du ñooy ña fa nekkoon jamono Yonent bi ak saxaaba yi de, déedéet. Ay étranger ñoo nekk Màkka tey, ay étranger. Du nu origine u Màkka, du nu origine u Madinatul Munawwara, du ñu deretu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ñu deretu saxaabaam yu tedd ya Yonent bi yar. Waaye ay nit yu def coup d'état la dugg Màkka ak Médine. Loolu noonu lay ku gëstu tuuti, même boo jàngul diine, boo gëstoo histoire da nga xam Màkka lan moo fa dugal lii fa nekk nii tey. Loolu moo jur doo fekk Màkka deretu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma waxaat ko, bu fekkoon ne mbir yi fa mu war a jaar la jaar, kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabootam ba léegi ña nga Màkka am fa cër, ña nga Medine am fa cër. Waaye Màkka alal jafay dugg la muy bari bari di ay milliards yu dul jeex, seen buur yi fa nekk ñoo koy jël di ko caaxaanee. Yegg nañ tey ci jël ay footballeur di leen jox ay milliards ci sunu xaalis, di organiser ay festival ak ay soirée ki concert yu kenn xamut. Tey ñii fa nekk nii, tooñ googu la ñuy tooñ jullit ñi, jël seen milliards di ko foyee. Te milliards yooyu noonu leen lu tee deretu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci cër, waaye duñ ko ci am, ndax dàq nañ leen Màkka, génne leen fa ak Madinatul Munawwara, amuñ fa benn cër. Léegi nag ci loolu noonu le dafa am ay boromi xam-xam yu nu làngool ñoom côté buur bi, ñooñu tamit jël diine ji di leen mel ne ay tailleur, li ñu naan diwu tailleuru constitution la. Noonu tamit la amee tailleuru texte yi ci diine yoo xam ne ñooy natt ba mu jekk ñu koy solal buur yi. Tout le temps boromi xam-xam ya la ñuy waaraate mooy ñu déggal buur yi, respecté leen, bañ a def xuruj, nangam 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 nangam. Texte yooyu la ñuy jël sol ko ci bopp nit ñi ba mu fees del, ngir kenn bañ a fépp na ñëpp nangu nekk jaam ci ron buumi buur yi, ñu leen di def loola nu bëgg a def. Léegi discours yi lan moo ci am? Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu dénkaane bi mu fi bàyyeekoo mooy alquran ak sunna, ne nañ ci ngoy. Baat boobu miin ngeen koo dégg. Yonent bi li mu dénkaane bi muy faatu mooy alquran ak sunna la dénkaane. Carte gi am na nduxum. Ndax di nga dégg ci wahabiya yi nga dem Madinatul Munawwara wala Màkka, ba ci ñi ñu yar formé leen ba ñu nekk fii ci Sénégal, ndax mës ngeen a dégg ñuy discours di wax ne nañu fonk njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yonent bi daf ko dénkaane woon ahlu bayti? Ndax diñ ko dégg? Wala ñu woote benn bis ne bis bi tey li ñuy waxtaanee mooy ahlu bayt rasul sallallahu alayhi wa sallam, ndax lan? Yonent bi daf ko dénkaane woon. Waaye xadis yooyu day mel ne sax amut ay xadis yuy wax ci njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ci waa këram. Dellu nañ dellu ci téere yi. Lan moo tax du ñu tudd njabootu Yonent bi te Yonent bi tudd njabootam, te bokk ci li mu mujj a dénkaane, nga xam ne looloo ëpp doole lu dul moom li Yonent bi mujj wax soog di wuy ji boromam? Ubbil sa saxiixu Muslim, yow mi may seetaan, ubbil sa saxiixu Muslim. Soo amee téere bi, dawal nga ubbi numéro 2408, 2408, 2408. Demal nga ubbi ko, saxiixu Muslim. Soo ko amul, dugal ci internet bi nga tàppee saxiix Muslim numéro hadith muy numéro 2408, nga liir xadiisu Muslim bii, bunt bi mu tuddee fadailu saxaaba radiallahu taala anhum, di wax ci ngëneelu saxaaba yi ba yegsi ci Seydina Ali ibn Abi Talib. Ci lay nettalee ba yegg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne ni mi ngi bëgg a génn àdduna, li mu mujj a dénk saxaaba yi keroog Ca xutbaam bu rëy boobu mu defoon ca diggante Màkka ak Médine. Lan la ca wax? Ala ayuha nnaasu fa innama ana basharun yushiku an yatiya allahu an yatiya rasulu rabbi fa ujiba wa ana taarikum fiikum thaqalayni awaluhuma kitaabullahi fihi alhuda wannuur fa xudu bi kitaabillahi wastamsiku bihi fa xatha ala kitaabillahi wa raxaba fiihi thumma qaala wa ahlu bayti udakkirukum allaha fi ahli bayti udakkirukum allaha fi ahli bayti udakkirukum allaha fi ahli bayti. Yonent bi daf ne saxaaba yi, man de nit laa te ku nekk buy dund àppam mën naa jeex. Damay ragal gannaaw ba nu jógee ko nii ci daje bi, ajug déwén mën na ma fee bañ a fekk, déwén mën na ma fee bañ a fekk, ndawal Yàlla mën na ñëw ci diggante bi yóbbu ma. Waaye nag maa ngi leen di dénk sama ginnaaw ne maa ngi leen fi bàyyil ñaari ndijj bopp, ñaari yëf. Bi ci njëkk mooy téere Yàlla bi, maa ngi leen koy fonkloo di alquran, ndax njuba ci nekk ak leer. Na ngeen ci ngoy ba mu dëgër te ngeen jàpp ci. Mu daldi ñaaxe ci téere bi, xemem loo ko saxaaba yi, ndax daf cee teg ne na ngeen fonk sama sunna. Déedéet. Wa ahlu bayti, maa ngi leen di dénk sama njaboot. Bu ca yemoon comme ci Alxuraan benn yoon mu doy, mais ñett yoon la ko wax. Maa ngi leen di bàyyiloo xel sama waa kër, di leen fàttali, di leen fàttali ngeen ragal Yàlla, di leen fàttali Yàlla ci sama njaboot gii, sama waa kër, doomam yi, sëtam yi, selon définition ahlul bayt ni ko boroom xam-xam yi définir. Te ñooñu ba àddunay tukki ñi ngi fi, ndax mahdi yu bii ñëw ci mujjug jamono, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci sama waa kër yooyu lay bokk. Kon njabootu Yonent bi du jeex ci kaw suuf ba àdduna bi tukki, deretam dafiy des. Loolu Yàlla garanti na ko. Waaw, léegi xadiisu Muslim bii Yonent bi di dénkaale waa këram, lan moo tax ñiy woote ne ñoom ñooy nitu sunna du ngeen leen dégg mukk ñuy waxtaane njabootu Yonent bi ci wax ne nañ leen fonk? Ak ñoom kan moo ci fonk njabootu Yonent bi? Kan ngeen mos a dem ci daje yooyu ñuy organiser, moo xam Grand Théâtre la bu dee fii ci Sénégal, wala fuñ ko mën di woote, nga gis ab shérif toog ñu ne kii kat deretu Yonent bi la, dañ koy jox cër ak worma ngir Yonent bay maamam? Kan moo ko mos a gis wala nga mos ko dégg? Lu xew ba ñoom ñiy woote woo ne ñoom ñooy ahlu sunna di wahabiya yi, ñoom laa ci jublu, tur woowu bu ñu for la ci mbedd mi rek di ko wax. Kan nga ci mos a gis ci ñoom mu jël benn taam di fonkuloo nit ñi waa kër Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Te jamono ji sëtam yi ñi ngi ne xus ci àdduna bi ba tey. Lu indi loolu lu mu? Yéen ñi borom xel, taxaw leen ci xadis bi ngeen jàngat ko. Lu tax yow tout le temps bu ñu lay waxee Yonent bi bi mu fi bàyyeekoo alquran ak sunna la dénkaane? Xanaa loolu ku leen di dégg mokkal nga ko ci sa kàddu lool. Mais lii xadiisu Muslim la, xadis bi dafa wér ba yegg ci cëng. Xadis bi daa wér ba yegg ci cëng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dénkaane ñu fonkal ko njabootam gi, waa këram, laataa muy génn àdduna. Alquran ak ahlu bayt. Xadis yu mel noonu du jeex ci téere sunna yi. Ma jëlal la ci beneen xadis. Boo demee ci sunanu daara mi ba tey, sunanu daara mi moo fa nekk. Sunanu daara mi numéro 3359 ba tey ci fadailul quran la indi xadis bi. Moom it noonu la toppee xutba bi di nettali ba yegsi ci Yonent bi ne wa inni taarikun fiikum, wa inni taarikun fiikum thaqalayni, wa inni taarikun fiikum thaqalayni, awaluhuma kitaabullahi fihi alhuda wa nuur fa tamassaku bi kitaabillahi wa xudu bi fa xatha alayhi wa raxaba fihi thumma qaala wa ahlu bayti udakkirukumullah fi ahli bayti thalaatha marratin. Yonent bi lu mu mujj dénkaane ba tey mooy alquranul karim ak waa këram. Akay léegi ne ci ngay comprendre ne kon li tax waa Màkka génne deretu Yonent bi, looloo tax ñu nëbbu xadiis yu mel nii ba bëgguñu jullit ñi sax ñi ñu formé, ñoom ñi ñu formé Bëgguñu xadis yi muy bari lu muy génn ci làmmiñam. Di nga déglu ab wahabi 30 ans muy waaraate, doo ko mës a jël gis mu jël tem di waxtaanee waa kër yenent bi ngir fonk giñ leen war a fonk. Lan moo ko indi? Mooy seen digganteeg chia yi, tiraillement bi ci am. Mooy chia yi dañoo fonk lool waa kër yenent bi ba am ñenn ñu déraper ci seen biir ñoo xam ne dañuy attaquer far saxaaba yi. Ñoom ñu ne nag saxaaba yi la ñu féetoo di leen défendre ñoom it ba suufeel njabootu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tout le temps bu ñuy wax yenent bi saxaaba yi, yenent bi saxaaba yi, mais ahlu bayt du bokk ci seen discours. Sunu mag ñi Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Bu dee ñun fii ci Sénégal, li nu mag ñi jàngal yar ñu ci, ñu fekk ko fi ba léegi di ko jéem a wéyal, mooy Yàlla daf ñoo dimbale ñun saxaaba yëpp la ñu fonk, waaye dañ cee boole waale fonk deretu yenent bi ahlu bayt. Sénégal ngay fekk muy réew moo xam ne dañuy jël sërif yi teg leen ci kaw, daje buñ ñëw ñu jël leen teg leen ca kaw, làmb suñuy poos jox leen seen haddiyee maam. Daje boo dem sërif teew fa nga dégg ñu naan haddiyee sërif. Sénégal nga koy fekk mag ñennu ci yar, te loolu dañuy jëfandikoo sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bind ay xasida, di leen tagg, di leen màggal. Am na ñoo xam ne fii ci Sénégal ci mag ñi fi nekkoon jaraloon na leen ba sërif yi nawet bu jotaan dañ leen di utal tool di leen bayal, lépp ngir fonk sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Question, point d'interrogation, question. Lan moo tax wahabiya du fonk deretu yenent bi te yenent bi fonk la ko? Bi muy laata génn àdduna la dénkaane alquran ak njabootam. Tout le temps yow li ñu lay wax mooy alquran ak sunna. Loolu ñamali la, bu laajee beneen développement bu gën a yaatu danañ ci dikk. Pour wan la ne bari na ku lay wax naan sunna sunna te fekk beneen sunna la lay wax, mais du sunna yenent bi. Waxoon naa leen ne sunna sayyiduna Muhammad ibni Abdillah bokkul ak sunna Muhammad ibni Abdil Wahab. Ñaari sunna la, ñaari Muhammad la, mais bokkunu. Muhammad ibni Abdillah ak Muhammad ibni Abdil Wahab, ñaari sunna yi du benn de. Bari na ku naan la sunna ci kaw, bidaa ci suuf. Seen taasu boobu ñu xewal léegi, gis naa ba ci seen imaam yi léegi di ko taasu, sunna ci kaw, bidaa ci suuf. Man leen naa leen ko joyantilal, sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw, bidaa Muhammad ibni Abdul Wahab ci suuf. Akay bu dee sunna yenent bi moom kenn du ko jàngal magu Sénégal, ñoo ko jàngale. Ñoom bi bidaa ñëwee tas ci réew mi lañ ñëw fekk fi taaxuraankat yi, mbandkat yi, sàngara si jalaañoo, njaaloo gi, ray gi, man sa morom duma gi. Kay bidaa boobu lañ fekk ci penc mi, ñu taxaw, ñi gàddu jaasi gàddu jaasi, ñi am seen beneen méthode bu dul gàddu jaasi utiliser ko ba tuubal ceddo yi, dugal leen ci lislaam. Ña nekkoon ca biir diine ja sax am luñ daan foyee ci diine ja, jël alquran def ko ay woy di ko foyeek yu ni mel, lépp ñu jëlaat ko tegaat ko ci yoon wi. Soo demee ci téere Sëriñ Tuubaa yi, xeex bidaa nga fay fekk ak dundal sunna. Ban bidaa bi yenent bi ne mooy bu bon bi yóbbuwaate safara? Ban sunna? Sunna sayyiduna Muhammad ibni Abdillah. Cheikhul Xaaji Malik boo demee ci téeréem loolu nga fay fekk. Toppaloo nit ñi sunna. Ban sunna? Sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu mbokk yi, alhamdulillah, Sénégal sunna yenent bi la ñuy dund. Sunna boo xam ne nag ña ngi ko toggee ca Arabie Saoudi, nga xam ne sunna soo xam ne deretu kese moo ko lal, rey ay jullit, ay nit ñoo xam ne jug nañu ne dañuy bëgg a xeexal lislaam, te ñoom ñi ñuy xeexal mooy seeni mbokki jullit. Sunna soosu sunna su bon la, ala kulli xaalin, sunna su bon la. Sunna soo xam ne yow ñii tudd Yàlla nga amal problème, sunna su bon a ngi noonu. Sunna soo xam ne dafoo yitte pour ñi tuubagul tuub, waaye yow ci biir ñi tuub ngay ñëw naan leen maa ngi leen di woo ci lislaam. Sunna suy bañ tawasul, sunna soo xam ne danaan la booy ñaan Yàlla bul ne Yàlla may ma nangam ci barke Yonent bi, ak xadis yu rot yi ci rot te wér céng. Waaye wahabiya nee na kenn warul ñaan ne barke Yonent bi. Kañ jël lenn ci xalaatam di Ibnu Taymiya bokk ci ñi fent ne kenn warul jóg ne yaa ngi ziyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaraamal ko. Tawasul bokk na ci ñi gën a dëgëral xaraamal gu mu ko xaraamal. Kooku moo lay woo ci sunna. Yonent bi kenn waru koo gàmmul, kenn waru koo màggal, ndax loolu bidaa la. Kenn waru ko organiser bis ne yaa ngi ko ci waxtaanee tuddee ko gàmm, ñu ne la loolu bidaa la. Ci sunna soosu lañ lay woo. Sunna su lay woo ne la sa waajur bu génnee àdduna, soo jëlee kaamil bi ubbi ko jàngal ko ko yéene ko yool bi du ci jot. Alxuraan kenn waru koo jàngal néew. Ci sunna soosu lañ lay woo.
Ak li muy doon masala mu wuuteeg la ëpp ci borom xam-xam yi nangu ko, waaye déedéet, nee nañ la yow bul ko def. Noonu nga koy toppee ba mu bari lool lool lool. Léegi loolu sunnay kan la? Ndax sunna Muhammad ibni Abdillah la wala sunna Muhammad ibni Abdul Wahab? Ñaari sunna yooyu ràññee lañu, ràññee leen ko, ñu bàyyi ci xel. Léegi ñu del siwaat ci texte yi, mooy ndax bidaa dana séddalikoo ci xaaj wala du séddalikoo, ndax bidaa bu rafet am na wala amul. Wahabiye bi nee na la bidaa bu rafet amul ci diine. Nañ déglu borom xam-xamul lislaam yi ak saxaaba yi. Saxaaba yi nee nañ bidaa bu rafet am na ci diine. Koo ko njëkk a wax amirul muminina sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ci xadiisu salaatu tarawih. Leeraloon nañ ko ci ñaareelu xaaj bi. Tey dañuy dikkaat ci doomam di Abdullahi ibnu Umar. Waaw, Abdullahi ibnu Umar bokk na ci ñi saxal ne bidaa bu rafet am na, ba tey saxaaba la. Am na lu ñuy tuddee salaatu duha, mooy naafila yoor yoor, naafila yoor yoor. Abdullah ibnu Umar bidaa bu rafet la ko doon tuddee, ndax moom jotul lu wér ci Yonent bi ne daan na ko julli saxoo ko, moo tax mu ko daan tuddee bidaa bu rafet. Ubbil Saxiixul Buxaari numéro 1175, 1175, Saxiixul Buxaari 1175. Buxaari mi ngi nettali càllale ba yegg ci Muwarriq. Qaala qultu libni Umar radiyallahu anhuma atusalli duha? Qaala laa. Qultu fa Umaru? Qaala laa. Qultu fa Abubakrin? Qaala laa. Qultu fa nabi sallallahu alayhi wa sallam? Qaala laa ixaaluhu. Muwarriq nee na dañu laaj Seydina Abdullah ibnu Umar, Seydina Abdullah ibnu Umar, Seydina Abdullah ibnu Umar radiyallahu taala anhu, ne ko ndax da nga julli naafila yoor yoor bëccëg nga naafila bu jant bi génnee yëkkatiku jëm kaw la ñuy wax yoor yoor. Mu ne ko déedéet. Ñu ne ko sa baay Umar daan na ko julli? Mu ne déedéet, daawu ko julli. Ndax Seydina Abubakar daan na ko julli? Mu ne déedéet, daawu ko julli. Ñu ne ko ndax Yonent bi daan na ko julli? Mu ne laa ixaaluhu, fooguma ko. Laa ixaaluhu mooy fooguma ko, njortuma ko. Commentaire bi ci Ibnu Xajar def nañ ko déglu ci waxu Seydina Abdullah ibnu Umar ji radiyallahu taala anhu. Boo demee ci Fathul Baari yi ñaareelu ñetteelu xaaj ba xëtum 52 bi muy firi xadis 1175, ma jàng texte bi soog di ñëw ci firi ko. Wa qad jaa anhu aljazmu bi kawniha muxdathatan fa rawaa Saciid bnu Mansuurin bi isnaadin saxiixin an Mujahidin an ibni Umara annahu qaala innaha muxdathatun wa innaha la min axsani ma axdathu. Ma yem foofu soog di ñëw continuer texte bi firi ko. Ibnu Xajar nee na Abdullah ibnu Umar nee na mu ne dikk na bàyyeekoo ci Abdullah ibnu Umar mu doggu ne naafila yoor yoor lu ñu sos la. Danaa ñëw ci kanam yeneen wax yi nga xam ne ni am na ci, waaye position Abdullah ibnu Umar moo ma yitteel ba tax ma indi lii, mooy wane ne bidaa bu rafet am na. Mu ne Saïd ibnu Mansour mi ngi soloo ci wéeruwaay bu wér jëlee ci Mujahid, Mujahid jëlee ci Abdullah ibnu Umar mu ne lu ñu sos la de, waaye innaha naafila yoor yoor muhdathatun lu ñu soxla, lu ñu sos la, bidaa la, waaye wa innaha la min ahsani ma ahdathu, mi ngi bokk ci gën jaa rafetuk li ñu sos. Làmmiñu saxaaba la bàyyeekoo, mu ne lu ñu sos la, waaye lu ñu sos lu rafet la. Wahaabi bi dana la bidaa bu rafet amul. Abdullah ibnu Umar ne la lii dañ koo sos waaye rafet na, dañ ko sos waaye rafet na. Ñu continuer. An Mujahidin qaala daxaltu ana wa Urwatu bnu Zubayrin al masjidi fa idan Abdullahi bni Umara jalisun ila xujrati Aishata Wa ida naasu yusalluuna duha fa sa'alnaahu an salaatihim fa qaala bidaatun. Ba tey Ibnu Xajar mooy continuer di nettali ne jële nañ ci Mujaahid ne dama dugg ci jàkka ji maag Urwatu bnu Zubayr. Ñu ngi fekk Abdullah Ibnu Omar mi ngi toog ci néeg yaa Aïcha, mu ngi gis nit ñi ñu ngi julli yoor yoor ci jàkka ji. Ñu laaj ko ne ko waaw, ñii moom lu ñuy julli? Maanaam julli gi ñuy julli ñoom saxaaba yi ko laaj, ku mel ni Urwatu bnu Zubayr miinuñu ko, wala ñi ko laaj ku mel ne Urwatu bnu Zubayr miinuñu jàkka ji, miinuñu julli googu noonu le. Urwatu ak Mujaahid ñoo ko laaj, miinuñu ko, di ko doon ko gis ci saxaaba yi ñu koy jullee noonu, te dundandoo nañoo ak saxaaba yi. Mu ne ko lii ñuy def de bidaa la, dinaa fi la yoor yoor nii bidaa la. Ñu continuer, mu ne ñu soloo jëlee ci Ibnu Abi Shayba bi isnaadin saxiixin an il Xakam ibn al Araj an il Araj qaala sa'altu ibnu Umar an salaati duha fa qaala bidaatun wa ni'matil bidaatu. Mu ne dañoo laaj, wala Ibnu Abi Shayba moo nettali ci wéeruwaay bu wér, jëlee ci Xakam ibn al Araj, mu jëlee ci Araj, mu ne laaj naa Abdullah ibnu Omar lu jëm ci mbirum jullig yoor yoor, mu ne ko bidaa la, bidaatun, waaye wa ni'matil bidaatu, bidaa bu rafet la, bidaa bu rafet la. Wa rawaa Abdurazaq bi isnaadin saxiihin an Saalimin an abiihi qaala laqad qutila Uthmaanu wa maa ahadun yusabbixuha wa maa ahdatha annaasu shay'an ahabba ilayya minha. Jëlee nañ ci Saalim, mu jëlee ci baayam, mu ne Seydina Uthmaan faatu na, maanaam nekk na fi ba faatu te amul kuy julli julli yoor yoor ci saxaaba yi nga xam ne ñoom la wut. Seydina Abubakar julliwu ko, Seydina Omar julliwu ko, Seydina Uthmaan julliwu ko julli yoor yoor. Waaye mu ne ko nit ñi sosuñu lu ko gën a rafet, ahsana wa ma ahdasa naasu shay'an ahabba ilayya minha, lu ma gën a sopp lu mel noonu lu ñu sos. Bi ko Ibnu Xajar nettalee ba noppi def ci commentaire bi, dane wa fil jumlati laysa fi ahadisi Ibni Umar hadihi ma yadfau mashruiyata salaati duha li anna nafyahu mahmulun ala adami ru'yatihi la ala adami alwuquci fi nafsi al amri aw alladi nafaahu sifatun maxsuusatun kama sayati naxwuhu fi lkalaami ala xadiisi Aïchata qaala Iyaadun wa gayruhu innama ankara ibna Umara mulaadamataha wa idhaaraha fi lmasajidi wa salaataha jamaatan la annaha muxaalifatun li sunnati wa yuayiduhu ma rawaahu ibn Abi Shayba an ibni Mas'udin annahu ra'a qawman yusalluunaha fa ankara alayhim wa qaala in kaana wala budda fa fi buyutikum. Mu ne lii ñu nettali nii ne Abdullah ibn Umar daf daan def jullig yoor yoor mu nekk bidaa, waaye daan wax ne bidaa bu rafet la. Mu ne amu ci nag luy wane ne du lu kenn war a def, nekkul lu ñu yoonal. Mu ne xëy na li tax mu koy dàq mooy daf ko mësta gis Yonent bi di ko def, moo tax moom mu ko daan dàq tuddee ko bidaa, waaye nekkul ne du lu amul la, maanaam loo xam ne saxul ne Yonent bi mas na koo jëf sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li nga xam ne moom la dàq rek xëy na mooy façon biñ ko doon defee. Dafa gis ñu daan dajaloo ci jàkka ji, nekk mbooloo bari daan ko julli, xëy na loolu moom la jëloon doon ko dàq, waaye nekkul jëmmi naafila gi ci boppam. Mu ne comme ni muy ñëwee ci kanam ci xadiisu sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Mu ne Iyaada kunul moom liñ daan weddi, liñ daan wax ne Seydina Abdullah ibn Umar daf ko daan weddi mooy taqoo gi, maanaam di ko def tout le temps, ndax rotul na Yonent bi daan na ko def jamono yu nekk. Am na ñu ne bu tukkiwaan ba ñibbisi rek lañ ko daan gis mu daan def naafila ak yoor yoor. Te nee na loolu am na lu koy dëgëral loo xam ne ni Ibnu Abi Shayba moo ko nettali jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud, mu ne dafa gis nit ñi ñuy julli naafila ak yoor yoor, mu sib ko, mu sib julli gi ñu koy julli, ne leen bu fekkee mënul ñàkk ngeen koy julli, dama leen ngeen jullee ji ko seen kër ya, waaye bu leen ko jullee ci jàkka ji. Lenn mooy julli gi ci boppam bidaa la ci Abdullah ibn Umar ak Abdullah ibn Mas'ud, ñu ko daan bañ di ko dàq di ko sib, wala façon biñ ko doon defee ci jàkka ji dajaloo ay nit ñu bari di ko fa def, loolu la ñu dàq. Yenent bi li sax kon mooy ca këram la ko daan jullee. Lu ci mënti am jullig yoor yoor ci lañ jëlee ne, maanaam ci nettali bi dugguñu nag ci julli geeg, ndax ay textes yu bari rot na ci.
Ci werante bi ci boroom xam-xam yi ba ci saxaaba yi la dooree, ndax julli gi bidaa la am du bidaa. Abdullah ibn Omar li tax mu ko daan def mu nekk bidaa, yaay Aïcha lu tax mu daan wax ne yenent bi daaw ko julli waaye man dama koy julli, ak yeneen yi ci dajaloo yëpp boroom xam-xam yi bind nañ ci lu yaatu, loolu du débat bi. Waaye lan lañu soxla fii ba tax ñu indi ko mooy wane ne ab saxaaba bu tudd Abdullah ibn Omar di doomu Seydina Omar, lu mel ne la baayam waxoon ci naafila ak weeru koor, lu ni mel la wax ci naafila ak yoor yoor. Seydina Omar dafa waxoon ci naafila weeru koor ni'mal bid'atu haadihi, bidaa bu baax a ngi nii. Doomam ji Abdullah ibn Omar ne ni'matul bid'atu haadihi, naafila yoor yoor gi bidaa bu baax a ngi nii. Kon saxaaba yi nee nanu bidaa bu rafet am na, bu baax am na. Wahaabiya yi nee nanu bidaa bu rafet amul ci diine. Kan lañ ci jàpp waxam? Ba tey ñu continuer, ba tey ñu continuer. Même saxaaba bi di Abdullah ibn Umar radiyallahu taala anhu moo daan wax ni taaya am na ci loo xam ne maa ko ci dolli, am na loo xam ne ci taaya moom moo ko ci dolli. Xam nga léeg-léeg boo leen indilee ne Seydina Omar nee na bidaa bu rafet a ngi nii, dañ naan noo yoo xamoo luy bidaa. Baat boobu luñ miin la, maanaam bu teg si leeree ñëw tege ni dañ naan la bu leen ko déglu ndax moom li muy wax sax xamu ko. Mooy comme léeg-léeg li ñuy faral di def, bu ma leen la jëlee ci wàllu bidaa la jël, ñu dem jëli benn vidéo Oustaz Taïb Socé collé ko ak sama bos naan Oustaz Taïb Socé nee na Oustaz Makhtar xamut luy bidaa. Oustaz Taïb Socé xam naa waxutoon ak man, la muy wax ak la ma doon wax ñaar yi bokkut la. Waaye gannaaw bu ñu làmbee làmb amuñu fu ñu mën a jaar pour bëgg a manipuler ñenn ñi nga xam ne comprendre ñu, dañ naan waaw Oustaz Taïb Socé nee na Oustaz Makhtar xamul sax luy bidaa. Waaw mi ngi weddi ñoo xam ne xaw ma ba ñuy jàng ñu ngi doon dawal mbege xaw ma nangam nangam, te wax ji xam naa waxut ak man. Bi ñu njëkkee collé sama vidéo boobu ak vidéo mooy bi ma waxee woon ci mbirum gàmmu, wane ne bu fekkee ne mbirum gàmmu bidaa la buy yóbbuwaate safara, ñiy def conférence tamit bidaa la bu leen di yóbbu safara, ndax Yonent bi mosul organiser conférence mook saxaaba yi. Ñu jëlee sama wax bu Oustaz Taïb di wax xaw ma naan ay yum luy tudd naan bon leen bidaa, ñu naan lii bidaa la, lii naa sax yan terme la utiliser ci ay jëfandikookaay, Yonent bi amuloon lii, amuloon lii, amuloon lii. Loolu ñeneen a koy wax waaye man waxuma loolu. Li ma wax kay lu leer la. Conférence laa ne bidaa la, Yonent bi mosu koo def ak saxaaba yi. Bu fekkee gàmmu bidaa la, conférence bidaa la. Waaye loolu léeg-léeg la ñuy jéem a layalee seen wàll gi ñuy wax ci bidaa te amuñu fu ñu taxaw fu dëgër. Waaye man dama am taxawaay yu dëgër, moo tax texte yi rek lay dellu, duma dugg ci yenn yi nga xam ne kiy waxee xelam moo koy waxee. Te loolu muy wax sax di ko waxee ci xelam, boo duggee ci texte yi da ngay gis ne texte yi mi ngi ci ay jëfandiku Yonent bi daan jëfandikoo, daawul jëfandikoo ci jamonoom, te ñun ñu koy jëfandikoo tey ci suñ jamono. Ban bidaa lay dugg ci xeetu bidaa yi? Dana leer ci kanam ci biir waxtaan wi buñ fa tollee. Abdullah ibnu Umar, boo demee ci sunan bu Abu Daawud numéro 971 971 ci buntu taaya bi muy nettali taaya dane ataxiyaatu lillahi asalawaatu attayibaatu assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Qaala ibnu Umara zidtu fiha wa barakaatuhu. Yenent bi dafa jàngale taaya ba yegsi ci wa rahmatullahi fa la yam. Abdullah ibnu Umar ne maa ci dolli, zidtu dolli na, fiiha ci taaya bii ma jëlee ci yenent bi mu jàngale ko, wa barakaatuhu man maa ko ci dolli. Nga continuer asalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina ashhadu an la ilaha illa allahu. Qaala ibnu Umara zidtu fiha waxdahu la sharika lahu. Nee na maa ci dolli waxdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Léegi dañ lay faral di wax ne waaw, soo waxee ñu ne Seydina Umar moo waxoon ne ni'matul bid'atu haadihi, te saxaaba Xulafaaw yi lu ñu def, yonent bi moo ne maa ngi leen di dénk sama sunna ak samay sunnay xalifa. Seydina Omar doomam jii di Abdullah ibn Omar du xalifa, te lii moo ko dolli ci diine ji. Ndax lii mu dolli ci diine ji bidaa la wala déet? Aha kay, bidaa la. Ci ban xeetu bidaa lañ koy classé? Xadis bu wér la, xadis bi bu wér céng la, mi ngi ci sunan bu Abi Daawud numéro 971. Abdullah ibn Omar moo ne maa ci dolli. Débat bi am nag, ndax am na yeneen càllala yu mu ñëw xadis bi, te Abdullah ibn Omar lii mu wax ma nga ca càllala yooyu, beneen débat la. Mais en tant que Seydina Abdullah ibn Omar, Seydina Abdullah ibn Omar radiallahu taala anhu moo ne maa ci dolli lii. Waaye yenent bi bu jàngalee taaya mu bokk ci julli, am kenn ku ñëw dolli ci dara, lim ci dolli lu mu doon, te ki ko ci dolli kan la? Saxaaba la, saxaaba la. Te saxaaba yi li ñu gëm ci ñoom mooy ñoom ñëpp dañoo maandu. Définition ku maandu mooy kuy jox lu nekk àqam. Maanaam ab saxaaba ñemewul di yokk ci diine ji loo xam ne ni day jur merum Yàlla ak merum yenent bi, ñemewu ko. Saxaaba yi ñëpp dañoo maandu, loolu as-saxaabatu kulluhum udul, saxaaba yi ñëpp dañoo maandu. Lu mel noonu Nawawi mi ngi koy wax, Ibnu Hajar mi ngi koy wax. Boo demee ci at-Taqrib wa Taysir page 92, Nawawi mi ngi fay wax ne as-saxaabatu kulluhum udulun, man laabasal fitnata wa xayruhum bi ijmaai man yu'taddu bihi. Saxaaba yi ñoom ñëpp a maandu, ku ñu tuddee saxaaba nga fekkee jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moom, nee na ñoom ñëpp a maandu. Xaafid ibn Xajar rahimahullahu ne ittafaqa ahlu sunnati ala anna aljamia ay alsaxaaba udulun wa lam yuxaalif fi dalika illa shuduzun min al mubtadiati. Boroom xam-xam yi ahlu sunna yépp dëppoo nañ ne saxaaba yi ñoom ñëpp a maandu. Mu ne ñenn dong ci nitu bidaa yi ñoom ñoo beddeeku ne saxaaba yi déedéet ñëpp maandu wuñu. Waxuñ ne duñ def katu bàkkaar, mais ñoom ñëpp a maandu. Léegi bu fekkee saxaaba yi ñoom ñëpp a maandu te Sayyiduna Abdullah ibn Umar bokk ci seen biir, léegi bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëralee dara, moom bokkul ci ñële ñu waxoon ne ñoo am garantie, bokk ci xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw ne man dolli naa ci. Léegi question bi nañ ko posé, ki ne la bidaa bu rafet amul, ku dolli dara ci diine ji loolu nga dolli raddun raddun, man ahdatha fi amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun. Képp ko sos ci suñ diine ji maa laysa minhu, lu ci bokkul, maa laysa minhu. Boo demee ci borom xam-xam yi ñu ngi leeral diggante maa laysa minhu, man ahdatha fi amrina shay'an fa huwa raddun, ak man ahdatha fi amrina maa laysa minhu fa huwa raddun. Yonent bi bu ne woon man ahdatha, képp ku sos fi amrina ci sunu mbir mi shay'an lum manti doon, fa huwa raddun, dañ koy delloo. Ok, boobaa kon xadis ba mooy nekk lay ci ñiy bañ bidaa bu rafet ak sos. Waaye xadis bi lay la buy këpp ci seen kaw, ndax Yonent bi dana maa laysa minhu, lu ci bokkul. Kon man ahdatha fi amrina maa huwa minhu maa huwa minhu laa yurad. Ku sos loo xam ne ci la bokk kenn du ko delloo. Abdullah ibn Umar dafa ñëw fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax wax ji, mu am lum ci dolli lu koy complété. Yonent bi dana wa rahmatullahi, yërmande Yàlla ci taaya, mu dolli ci wa barakaatuhu ak barkeelam. Yonent bi ne ashhadu an laa ilaha illa allah, amul ko ñuy jaamu ci dëgg lu dul Yàlla, mu dolli ci wahdahu la sharika lah, moom dong lañ war a jaamu, amul kuñ koy bokkaaleel, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndollanti gi saxaaba bi dolli, fan lañ koy dugal? Fan lañ koy dugal? Am na ku ma ci mos a waxal ndeysaan, mu ne ma waaw, Seydina Omar lu mu def loolu sunna lañ koy taxawee, ndax ñoom ñeent saxaaba yi dañoo am garantie ba lu ñu def loolu sunna la. Ma indil ko wax ji li mat na xanaa ay 9 ans ci ginnaaw. Mu ne ma non, loolu amul, amul fenn fu Seydina Abdullah ibn Omar dollee dara ci taaya, loolu amul. Seen jikko la nag, da ngay wax rek ñu weddi, nga indi lay ñu rasu. Loolu mooy jikkoy wahabiya, da ngay wax mu weddi, nga indi lay mu rasu. Maanaam pour nangu honnête ne ah wax dëgg de lii xaw ma ko woon, gindeekoo naa ci, jox nga ma lu ma xamutoon, Ñu néew ci ñoom a koy def. Seen fàddaaral gi rëy yi, wallahi daf lay yéem, daf lay yéem. Koo xam ne nee nga dëgg dong lay wër, ngay wër dëgg ñëw taxaw nii ci sa kanam nga lànk ne doo ko nangu. Bu ñu la Seydina Omar moo ne bidaa bu rafet am na, nga ne non, c'est-à-dire Seydina Omar li mu wax noonu du bidaa, lu mu def sunna la. Te lu tax waxul ne maa sunnaal lii, waaye dana bidaa la, tuddee ko bidaa bu rafet. Waaw, Seydina Omar kay bu fekkee lu mu def rek sunna la, kon bu defee lii jarul mu koy tuddee bidaa, na ne lii maa ko def rek jàll. Waaye lu tax mu taxaw ne lii ma def bidaa la, mooy lépp lu nu def gannaaw yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yenent bi daawu ko def, loolu bidaa la tudd. Mu des nag bidaa bu rafet ak bu rafetul. Donte ab saxaabaa ko def, dañ koy tuddee bidaa, mais bidaa bu rafet lay doon. Ci majorité borom xam-xam yi ci lislaam loolu la ñuy wax, loolu la ñuy wax. Léegi Abdullah ibn Omar lii moom moo ko tuddee ne man maa ko dolli. Xoolal baat boobu, zittu, zittu, man maa dolli ci biir taaya wa barakaatuhu ak wahdahu la sharika la. Kon dolli ci diine ji lu ci bokk, ci diine ji la bokk, du bidaa bu ñu ŋàññi bu yóbbuwaate safara wal iyaadu billah. Salon ñoom Abdullah ibn Omar mi maara day taali la may bañ a tudd, ndax dafa dolli ci taaya loo xam ne nii moom moo ne maa ko ci dolli. Wax ji dafa leer de. Yeneen riwaay yéeg la ca dikk yëpp, wax ji rek ñooñu ci intéressé, mooy baatu maa ko ci dolli mu bàyyeekoo ci làmmiñu Abdullah ibn Omar radiyallahu taala anhu. Beneen bi dinañ déggee ci benn xadiisu yonent bi muy wane ne bidaa, muy tudd baatu bidaa réer, bidaa dalaala, te fu bidaa dalaala amee bidaa xasana ma nga ca wetam. Mafhumul muxaalaf bi loolu la, mafhumul muxaalafa bi loolu la. Ñu jàng yaxu xadis yi. Boo demee ci sunan bu Tirmisi xadis 2677, mi ngi nettali ba yegsi ci Kathir ibni Abdillah, mu jëlee ci baayam, mu jëlee ci maamam, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Bilaal ne ko na nga xam. Mu ne ko lan laay xam yow ki Yàlla yónni? Mu ne ko innahu man ahya sunnatan min sunnati qad umitat baadi fa inna lahu min al ajri mithla man amila biha min gayri an yanqusa min ujurihim shay'an wa man ibtadaa bid'ata dalalatin laa turdi llaha wa rasulahu kaana alayhi mithlu aathaami man amila biha laa yanqusu zalika min awdaari naasi shay'an. Tirmidi moo ko soloo ne xadis la bu rafet wéeruwaay. Yonent bi dafa wax Bilaal ne ko na nga xam. Mu ne ko lan laay xam yow ki Yàlla yónni? Mu ne ko képp ku dundal sama sunna soo xam ne dañ ko rayoon, fekk loo xam ne sunna yonent bi la ñépp fàtte woon ko, nekkuñ di ko jëfe, nga fexe ba jëlaat sunna soosu dekkal ko ba ñépp di ko jëfe, mu ne am nga yoolu la nga xam ne moom nga dekkal ak képp koo xam ne nii moo la ca roy ba keroog yowmal xiyaam di dikk, te du wàññi dara kon ci seen yool. Waaye képp ku fent bidaa réer, bidaata dalaalatin, képp ku fent bidaa réer, bu ne woon rek ku fent bidaa jàll, kon foofu noonu le du am luñ ci mën a jël pour layoo ko ci lii ñuy waxtaanee ci bidaa bu rafet, ndax am naam amul. Waaye Yonent bi da ne wa man ibtadaa, képp ku fent bidaata dalaalatin, bidaab cànkute, mafhumul muxaalafa bi lu mu doon, lan la doon? Mooy bu amee bidaa cànkute, am na bidaa bu nekkul cànkute. Moo tax ñuy indi bidaatu dalaala ak bidaatu huda, bidaa réer ak bidaa njub. Yonent bi moo jëfandikoo bidaatu dalaala ci xadis bii nga xam ne nii Tirmidi moo ko solo ba noppi ne xadis bu wér la. Mu ne te loolu Yàlla gërëmu ko, bidaa boobu nga fent muy bidaa réer, Yàlla gërëmu ko, Rasulullaay gërëmu ko, ku la ca roy am nga bàkkaar te du wàññi dara ci sa bàkkaar yow ma nga xam ne nii yow yaa fent bidaa réer boobu. Kon Yonent bi moo jëfandikoo baatu bidaa bu bon. Kon buñ tuddee bidaa rek mënaguñ koo tuddee lu bon, lu dul daa doon lu bon ñu soog di ko tuddee lu bon, waaye jëmmi tudd bidaa rek taxul mu nekk lu bon. Loolu la ñuy jëlee ci làmmiñu rasulullahi, jàngalekat bu mag bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ñu ñëw nag ci boroom xam-xam yeeg bidaa. Dafa yaatu lool nag, lool sax li boroom xam-xam yi wax ci séddale bidaa, ndax am na bu rafet ak bu rafetul. Moo tax waxtaan wi dana amaat beneen partie, il faut que danañ ci ñëwaat, ndax lépp du fi xaj fii. Ndeysaan.
Looy gën a xuus ci téere yi, di gën a yër, di gën a bëgg mag ñeeg seen pas-pas. Yàlla xam na ko. Da ngay sëgg ci téere yi di liir ba bëgg, gën a santaat sa boroom bi la Yàlla boolee ci njabootu mag ñi, nga sant ci Yàlla. Waaye xalaat bi ñu lay imposer, nga yëg ne ay nit yu nu trompé, ndeysaan, noonu laa koy tuddee, ñoom la ñu imposer xalaat bi ba ñu gëm ko, ba ko véhiculer ne na ko ñëpp gëm. Waaye boo demee ci origine texte yi, boroom xam-xam yi, nga cuqati génne lépp lu la ab wahabi di wax di ko bonal, fekk am na texte yu koy baaxal. Lépp nag lu mu la wax di ko bonal rek, fekk am na texte yu koy baaxal. Yooyu mën nañ cee cuqati yu dul jeex, yu dul jeex. Ñàkk a dégg xadis, xadis day ñëw wax lii, du dégg xadis bi mu firee ko leneen. Yenent bi day ñëw ne saxaaba yi ne yenent bi tere na, naha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam albinaaw ala al qubuur, yenent bi tere na tabax kaw bàmmeel. Sax wahaabi bi ñëw déggee ko miire bàmmeel, ne loolu la yenent bi tere. Di ngeen koy dégg ñu koy wax ne tabax bàmmeel dafa xaraam, yenent bi daf ko tere. Waxoon na sax Seydina Aliyun demal bërëb sàngam, boo loo fa fekk yooyu nga toj ko. Xarfu ala réer leen, ala lu muy tekki. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu tere mooy dër bàmmeel, tabax kaw bàmmeel, loolu lay tere. Waaye tabax lu wër bàmmeel benn texte terew ko. Wax naa ko ci ajoog daaw gi ak daaw jéeg yëpp, daaw jéeg yëpp bi ma demee Baqiya, ma xool gis Baqiya, ñu ne biir Baqiya yëpp kenn du tabax, dañuy màndargaal ak jël xeer teg ko fa. Fan lañ ko teg? Mooy yenent bi daa tere tabax bàmmeel. Ma ne d'accord. Ma wërale sama bët gis ñu miire armeel yi, ñu miire armeel yi. Ma ne ah, bu fekkoon xadis bi la ñuy appliquer kay, kon dañuy toj miiru armeel yi. Yenent bi mënul tere détail ba noppi global bi mu koy maye. Mayewul ñu tabax benn bàmmeel nii mu wër, waaye maye na ñu tabax junni bàmmeel. Xel lu wut, ndax ñu ngi jëfandikoo sunu xel. Nii nga koy toppee. Dama joxe benn exemple bi rek, dama ne yenent bi li mu tere mooy dër bàmmeel. Soo demee ci ñeneen ñi seeni pas-pas, boo duggee ci armeel yi da ngay gis ñu tabax armeel bi ba am luñ jël dëpp ko ci kaw noonu. Yenent bi loolu la tere, te lu mel noonu la toj la woon Seydina Ali. Kaw bàmmeel kenn du ko tabax. Dafa tere tabax kaw bàmmeel, wal masyu alayha, ak dox ci kawam. Gis nga masyu alayha moo lay firil al binaawu alal qubuur, dox ci kaw bàmmeel, toog ci kaw bàmmeel, tabax ci kaw bàmmeel, lépp la yenent bi tere sallallahu alayhi wa sallam. Bu la ko wahaabi bi di firil ne la miire gi la tere, wërale ko dara la yenent bi tere. Miire bàmmeel ni kenn terewu ko. Sénégal li fi am nii, boo demee armeelu Yoof ak yeneen armeel yi, miire bàmmeel la, mais du tabax bàmmeel. Te loolu boroom xam-xam yi dañ ciy bind téere, ay téere lañ ci bind. Li ñuy xaraamal naan biir jàkk kenn du fa suul nit, kuñ fa suul boo jullee amoo julli, dara wéru ci, dara amut. Ba tey loolu ay téere la ci boroom xam-xam yi bind. Dagan gi mu dagan jullee ci jàkka ju ñu suul nit, ñàkk a tere gi nu ñàkk a tere ñu suul nit ci bërëb nga tabax fa jàkk. Ba tey xaddiis yi ñu jëfandikoo dara lañ ci déggut. Am na yoo xam ne nag damay wax sànni di xaar, di xaar. Yenent bi terewul laa ne fekk benn bàmmeel ñu tabax fa jàkk, nit ñi di fa julli, jotewul dara ak bàmmeel ba. Na am rek loo xam ne moo dox diggante nit ñi fa nuy julleeg bàmmeel bi, ba duñ gis jëmmi bàmmeel bi nii, fa la danger bi nekk. Janoog bàmmeel bi nii di julli, janoog jëmmuj. Mais bu amee morceau buñ ko wëralee, tabax buñ ko tabax, fini, c'est fini, jeex na, lañ doon ragal dàqu na. Te pas-pas boobu noonu la ñuy gëmloo ñenn ñi, ba ñu ne bu ñu demee ci Tiwaawan du ñu dugg zawiya Seydi Hadj Malick julli, bu ñu demee ci yenn bërëbu kilifa yi ñu denc ca jumaa yi duñu fa julli. Bu dee xalaat boobu mooy continuer, kon tey Madinatul Munawwara ku fa dem doo dugg ci jumaa Yonent bi di julli. Amul dafa fekk si bàmmeel beeg jumaa ji, wala bàmmeel bi moo fekk si jàkka ji, amul. Le fait que mi ngi ci biir jàkka ji, te yaa wax ne képp ku jullee ci jàkka ju ñu suul nit amul julli, kon ku jullee ci jumaa Yonent bi amul julli salon ñoom. Waaye ñun am nga julli ba Yonent bi yool ba mu ci wax ci junniy julli Yàlla yàllay fay, boo jullee ci jàkk Yonent bi am nga ko. Te booy julli yaa ngi janoog léeg-léeg nii raw du Yonent bi, ngay def fas jàkkaarloo ak moom.
Waaw, ay junni junni ñooy julli jàkkaarloog rawdu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, janoog moom nii, waaye gisuñu jëmmi bàmmeel bi. Am na luñ ko wëraleel, lañ doon ragal dàqu na, kenn mënul jaamu bàmmeel bi. Yonent bi li mu tere du ay tabax jàkka ci bàmmeel, su jootal ko la tere. Waaw, su joot ittaxadu qubura anbiyaihim masajid, dañoo jàppe woon seen bàmmeelu yenent ya fu ñuy tabax di ko sujootal. Dañ ñëw tabax bàmmeel bi nii comme tabax bi ñuy tere ba noppi nag di jaamu bàmmeel bi, di ko sujootal, janoog bàmmeel bi dàkk ko di ko sujootal, la ñu tere. Dama indi ñaari exemple yooyu rek pour wan la ni ñu ñàkk a déggee texte diine yi di ci manipuler ñu bare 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 nag. Da ngay ñëw rek yax bi ci kaw noonu lañ lay jox rek nga dem, fekk ñu ngi lay consommer leew lu baaxul. Léegi bidaa ñaareel bu ñu naan bidaa bu rafet amul, dañuy dem jëli waxu ku mel ne Shaatibi, ndax Shaatibi neex na loon lool ñu koy cité di jëli waxam, téereem bii di I'tisaam di ko jàngale, ndax dafa opposé wu ci bidaa bu rafet ne bidaa bu rafet amul. Boo demee ci al I'tisaam mi ngi wax lu mel noonu, moom laay njëkk indi, mi wax ne bidaa bu rafet amul, soog di indi nag ñeneen ñi dajjati waxam jooju. Shaatibi mi ngi tudd Ibrahim ibnu Musa ibnu Muhammad al-Laxami al-Ghirnati al-Maliki, mi ngi siiwee woon rek Shaatibi, mi ngi génn àdduna 790. Téereem bii di al I'tisaam page 246 tome 1 ma ngi fay wax ne anna hadha taqsima amrun muxtaraun la yadullu alayhi dalilun sharciyun bal huwa nafsuhu mutadaafiun li anna min xaqiqati albid'ati an la yadulla alayha dalilun sharciyun la min nusuusi sharci wala min qawaacidihi iz law kaana hunaalika ma yadullu min alsharci ala wujubin aw nadbin aw ibaxatin lama kaana thamma bid'atun wala kaana alamalu daaxilan fi umumi alacmaali almamuuri biha aw almuxayyari fiha faljamcu bayna kawni tilka al ashyaai bid'an wa bayna kawni al adillati tadullu ala wujubiha aw nadbiha aw ibaxatiha jamcun bayna mutanaafiyayn. Li jàngkat tubaab bi naan fin de citation. Shaatibi léegi ma wax gaa ñi, man leen man dama leen di tontu bég di reetaan, ñoom nag bu ñu may tontu dañuy saaga rek di mer, loolu nag jaaxal na ma. Am na ko ma bind mu wax ma ko ndeysaan, ne ma man daal damay seetaan yéen ñaari côté yëpp, waaye damay gis Oustaz Makhtar da leen di tontu du leen saaga, waaye ñoom daal tout le temps bu ñu jógee ne ñu ngi tontu dañuy saaga. Ma ne ah loolu de tegoon naa man rek maa ko seetlu. Waaye bu dee débat bi xam-xam kese la, nañ génnee texte yi rek, jarul saaga. Waaye loolu yëpp dafa am lu muy wane rek. I'tisaam mi borom I'tisaam Shaatibi dafa wax ni séddale bidaa mbir la munu fent, amul lu koy tegtale ci sharia. Mu ne sax séddale ko sax dafa nekk lu dàqonteeg sharia, ndax dëgg-dëgg bidaa amul lu koy tegtale ci sharia bañ ñaan fii la mën a dellu ba nekk lu rafet, nekkul ci texte yi, nekkul tamit ci ponk yi. Ndax bu fekkoon ne am na luy tegtale ne bidaa bu rafet ci sharia am na, wala bu ñu sopp wala bu dagan, mu ne kon bidaa dootul amati. Shaatibi mooy wax, danaa ñëw ci ñuy dajji waxam. Mu ne su boobaa kon bu fekkee lu ñu tuddee bidaa bu rafet la, day dugg ci biir jëf yi nga xam ne yu ñu digle ci sariya la, wala ñu tànnloo nit ki pour mu def ko. Léegi nag benn mbir moo xam ne nii dafa nekk mbir muñ tuddee bidaa ak nekk loo xam ne dañ ciy sukkandiku ngir mu nekk lu war wala lu ñu sopp wala lu dagan, mu ne loolu jamun dajale la bayna mutanaafiyayni, ni ñaar yu bokkul, boole ñaari plus la, nee na loolu mënu la nekk. Kon Shaatibi lii lenn la ci waxam. Ku mel ne moom ak yenn ti waxu Ibnu Taymiya ñoo gën a ràññeeku ci wane ne bidaa bu rafet amul, donte Ibnu Taymiya waxam yu bari day séddale bidaa, wane ne bidaa bu rafet am naag bu amul. Xëy na ci waxtaan wi ñëw la ñuy gën a xuus ci Ibnu Taymiya ak li mu indi ci bidaa ak niñ ko séddalee, waaye nañ jàpp ne Shaatibi bokk na ci ñi ci gën a ràññeeku. Te Shaatibi ñëpp xam nañ ne ci ngirum Maalik la bokk, bal sax dafa laalee lu bari ak wàllu tasawuf, donte am na lum ci doon déjjati, waaye saxal na la nga xam ne mooy la ca baax. Léegi yan boroomi xam-xam ñoo jiyootloog Shaatibi ci xalaatam bii, ñoo xam ne ñoo mag Shaatibi fuuf, wala sax Shaatibi mag leen. Xam nga maa ngi la tuddal Shaatibi ne la Mi ngi saxal ne bidaa séddale ko wérul, amul. Shaatibi kañ laa la wax moom la génn àdduna 790 ci hijr, 790. Kii ma ciy teg mi ngi gane àdduna wala mi ngi génn gane àdduna 336 ci hijriya, génn àdduna 430, mooy Abu Nuaym al Asbahani, al imaamu cheikhul xaafidu Abu Nuaymin Ahmad bnu Abdillahi bni Ahmad bnu Ishaq bni Muusa bnu Mihrana al Asbahaniyu, mooy borom Xilyatul Awliya. Boo demee ci Xilyatul Awliya juróom-ñeenteelu xaaj ba, xëtum 113, mi ngi wax ne xadathana Abu Bakrin Alaajuriyu, xadathana Abdullahi ibni Muhammadin al Attaashiyu, xadathana Ibrahim ibnu al Junayd, xadathana Xarmalatu bnu Yaxya qaala samictu Muhammad bni Idrisa Ashaafiiya yaqulu al bid'atu bid'ataani, bid'atun mahmudatun wa bid'atun mazmumatun, fama waafaqa sunnata fa huwa mahmudun wa ma xaalafa sunnata fa huwa mazmumun. Waxtaja bi qawli Umar ibn al-Xattaabi fi qiyaami ramadaana nicmatil bid'atu hiya. Loolu la Abu Nuaym al Asbahani wax ci Xilyatul Awliya, tome 9 page 114, tome 9 100 page 114, non 113, afwan, page 113, tome 9 page 113. Dafa nettali ñi ko nettali ba yegg ci Ibrahim ibnul Junayd, mu jëlee ci Harmalat Ibnu Yaxya, mu ne dégg na Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i. Dañ ne la bidaa bu rafet amul. Ku la ko wax wahaabi bi, ku ko wax sëriñam Muhammad ibn Abdul Wahab, ku ko wax lenn ci waxu Ibnu Taymiya, ku ko wax boroom xam-xam yi jël xalaatu Ibnu Taymiya, boroom xam-xam yi jël xalaatu Muhammad ibn Abdul Wahab. Kaay ma wax la ku mag Ibnu Taymiya, mag Muhammad ibn Abdul Wahab fuuf, bokk ci kilifa yi ñeenti ngir yi gën a ràññeeku ci ngirum islaam yi, mooy imaamu Shafii. Imaamu Shafii nee na bidaa ñaari xaaj la. Lan la wax fii? Dane al bidaatu bidaa, imaamu Shafii mooy wax de, kenn ci borom ngir yi. Bidaataani ñaari bidaa la. Bidaatun dafa am bidaa boo xam ne mahmudatun bu ñu sant la, wa bidaatun am bidaa boo xam ne mazmumatun bu nu ŋàññi la. Fa maa waafaqa, lépp lu dëppoog a sunnata sunna, fa huwa moom bidaa boobu mahmudatun bu nu sant la. Jëf joo jëf te am benn texte bu ci ñëw ne Yonent bi wax na ko wala jëf na ko wala am na ku ko jëf mu saxal ko, waaye loolu bidaa boobu bu rafet la. Diine digle zikkar, noo zikkaree fekk yaa ngi tudd Yàlla, loolu bidaa bu rafet la. Wa maa xaalafa sunnata, lépp lu wuuteeg sunna, da nga ñëw di def loo xam ne yaa ngi ko tuddee jaamu Yàlla te dafa am lu ñëw ci sunna tere ko, mu ne fa huwa loolu mazmumun lu nu ŋàññ la, loolu bidaa bu baaxut la ndax dañ ko tere. Waxta jamu layoo bi xawli Umar ibn al-Xataab ci waxu Seydina Umar ji mu waxoon ci weeru koor naafila gi ne bidaa bu baax a ngi nii. Abu Nuaym mooy nettali. Abu Nuaym kan la nettali? Waxu imaamu Shafii, dana ñëw ci kanam ci Shafii ci boppam. Keneen ki ma ciy teg ci borom xam-xam yi ba tey ñu séddale bidaa ci bu rafet ak bu rafetul, Ibnul Athir la. Kan mooy Ibnul Athir? Mooy Muhammad ibnu Muhammad ibnu Abdul Karim al-Shaybani al-Jazari Abul Fath Diyauddin al maaruufu bibnil Athir al Katib. Mi ngi gane àdduna 558 ci hijr, génn àdduna 637, dëppoog 1163 ci miladiya, génn àdduna 1239 ci miladiya. Am na téeréem bu mu tuddee an nihaaya fi garibil xadiisi wal athar, an nihaaya fi garibil xadiisi wal asar, page 106 jàpp 107 ci tome 1 ba, tome 1, an nihaaya fi garibil xadiisi wal athar, tome 1 page 106 jàpp page 107. Ma liiral leen texte bi. Wa fi xadiisi Umar radiyallahu anhu fi qiyaami ramadana nicmati albidaatu hadihi albidaatu bid'ataani, bidaatu hudan wa bidaatu dalalin, fama kaana fi xilaafi ma amara allahu bihi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam fa huwa fi xayizi dammi wal inkaari, wa ma kaana waaqian taxta umumi ma nadaba allahu ilayhi wa xadda alayhi allahu aw rasuluhu fa huwa fi xiyazi almadxi.
Wa ma lam yakun lahu mithaalun mawjudun ka nawin min aljuudi wassaxaa'i wa fi'li alma'ruufi fa huwa min al af'aali almahmudati, wa yajuuzu an yakuna dhalika fi xilaafi ma warada shar'u bihi, li anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qad ja'ala lahu fi dhalika thawaban, fa qaala man sanna sunnatan hasanatan kaana lahu ajruha wa ajru man amila biha, wa qaala fi diddihi wa man sanna sunnatan sayyi'atan kaana alayhi wizruha wa wizru man amila biha, wa dhalika idha kaana fi xilaafi ma amara allahu bihi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Wa min hadha an-naw'i qaala Umaru radiyallahu anhu ni'matul bid'atu hadhihi, wa lamma kaanat min af'aali al-khayri wa daaxilatan fi hayzi al-madhi sammaaha bid'atan wa madahaha, li anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam lam yasannaha lahum wa innama sallaha layaaliya thumma tarakaha wa lam yuxaafid alayha wala jama'a annaasu laha wala kaanat fi zamani Abi Bakrin, wa innama huwa radiyallahu anhu jama'a annaasa alayha wa nadaba ilayha, fa bihada sammaaha bid'atan wa hiya ala alxaqiqati sunnatan, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa'i arrashidina min ba'di, wa qawlihi iqtadu billadayni min ba'di Abi Bakrin wa Umar. Wa ala hadha at-ta'wili yuxmalu alxadiisu al-aaxaru kullu muxdathatin bid'a, innama yuridu ma xaalafa usul alshariati wa lam yuwaafiq sunnata, wa aktharu ma yustacmalu almubtadacu urfan fi damm. Ibnul Athir mooy wax ci an-nihaaya fi garibi alxadiisi wal asar. Ibnul Athir nee na waxu Seydina Omar ji mu wax ne bidaa bu rafet a ngi nii, mu ne bidaa ñaari xaaj la, al bidaatu bidaataani, ñaari bidaa amul, benn rek am. Ibnul Athir nee na wérut, ñaari bidaa kay am na. Te ñi may wax nii yëpp ñoo mag kii ma tudd nii Ibnul Athir mii ak ñi ma tuddagum, bal sax ñi ma fi da recensé yëpp ñoo mag Cheikh Tidiane. Bu ma tuddee Cheikh Tidiane, mag ñi woon ci Sénégal gépp ñu xam leen ñu siiw, ñii moo leen mag. Du texte yoo xam ne ñuy dund nii wala barki démb ñoom ñoo wax wax jii nii. Bal sax ñenn ñi ñoo mag Ibnu Taymiya mi gën a fësal xalaat bi ci dàq bidaa bu rafet te saxal ko, dàq ko, saxal ko, ñoo ko mag fuuf. Moo ne al bidaatu bidaa bidaataani, ñaari bidaa la, bidaatu hudan, bidaa njub, wa bidaatu dalaalin ak bidaa cànkute. Moom laa la waxoon ne yenent bi day tudd bidaa dalaala, dafa tudd bidaa dalaala ci xadiisam. Léegi li nekk ci kaw nii bu ne la bidaa dalaala, kon suuf gi am na bidaa hudan, bidaa hudan. Moo tax mu ne ñaari bidaa moo am, bidaatun bidaa boo xam ne hudan jub la, muy bu baax bi, wa bidaatu dalaalin ak bidaa cànkute. Lépp lu dëppoog li Yàlla digleeg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala lépp lu wuuteeg li Yàlla digleeg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam day dugg ci ŋàññ, lu ñu ŋàññ ak lu kenn war sa def. Waaye lépp loo xam ne dugg na ci ron lu yenent bi digleeg Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, mu ne loolu day dugg ci li nga xam ne mooy tagg. Loo xam ne ni nag amuloon misaal bu amoon jamono yenent bi, comme tabe, genn xeetu tabe gi ak yenn xeetu jëf njekk yi, mu ne loolu ay jëf ju baax la yoo xam ne daganul kenn loolu noonu le mu ko ciy weddi, ndax wuutewul ak la nga xam ne moom la Yàlla digle. Donte na nga koy defee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam defewu ko woon noonu. Weeru koor day jot nga dem dajale ay ceeb ak diw ak suukar ak meew ak kafeek yépp, dem ci nit ñi ñu jox la ko, nga dem di ko séddale nit ñi. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw ko defee façon googu, waaye digle na dogal ku woor ak def lu baax. Yow nag yaa dem gannaaw bi mu diggee loolu noonu le, du la wax ne fii nga ko yemale, maanaam ni ko yenent bi daan defee képp. Maanaam bu yenent bi diglee dogal ku woor, kon yow da nga war a dem gëstu ji nan la daan dogalee ku woor, nga dogalee noonu ku woor yam ca. Lu mel noonu la la wahabi di jàngalee diine. Yenent bi daal dafa digle jaamu Yàlla di zikkar, da ngay dem gëstu ji na yenent bi daan zikkaree nga yam ca. Mu way wax jooju la ñuy faral di wax. Waaw, ñun dañuy zikkar, ñoo gën a sax mën zikkar, mais nag suñu zikkar bu ñu xëyee azkaaru sabaax ak azkaaru masa, yenent bi nam daan zikkaree zikkaru suba ak ngoon, ñu dajale benn téere jox la ko ne la waaw kay téere bii rek nga war a yem ci zikkar yi kott nga war a yem. Ah, léegi nañ dajale ne yenent bi daan génnee sarax, ñu wax la ne sarax yi fii dong la yem, ndax jaamu Yàlla la moom tamit. Waaye nee naa gis nga déggin wahabiya lu jëm ci wàllum xëyis, ab xëyis amu ci bidaa, moom noo ko defee di ko joxe baax na foofu moom, noo amul bidaa, non.
Imaam bi nga ne bisu àjjuma bu jot bu xutbaa ba noppi bu sëlmalee da nga yëkkati benn seg jox ko ko, non, loolu du bidaa de. Waaye nag bisu àjjuma bu jot bu ñu jàng, bu ñu sëlmalee dañuy toog jàng kaamil ñaan, ah non, loolu bidaa la, yeneen mosu ko def. Waaye bu dee segub xaalis la, duñu ne yeneen mosu ko def de. Moom xaru tabaski mën naa ñëw ñu yëkkati xar yi di ko distribuer, loolu bu ci kenn wax dara, loolu moom baax la, ay baax baax la yu ñu def. Maanaam lépp lu jëm ci nit wala muy dellu si ci ñoom, yéene nañ ko kooku wala ñoom ñu yéene ko seen bopp. Waaye bu jëmee ci Yàlla nag dañ naan non non non, Yàlla moom li jëm ci moom dañ koy segg. Ah, ba waree saraxe ñu ne la noo baax na, moytu rek saraxu njabarkat yooyu ñu lay digal, d'accord, loolu ñëpp d'accord nañ ci. Waaye nag façon bi ko yenent bi daan defee tamit borom xam-xam yi dañ ci wax. Su fekkee nii nga koy defee wuute naag na ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee, jëf ju baax la, kenn du la ci wax dara. Ndax yenent bi moo ne man sanna sunnatan hasanatan, képp lu ko sos lu baax am nga yoolu la nga sos ak ku la ca roy ba yomal xiyaam dikk. Safaan bi tamit mu ne képp ku sos lu bon am nga bàkkaaru la nga sos ak ku la ca roy ba yomal xiyaamati dikk. Mu ne nag bu fekkee li nga xam ne ni nag moom ngay def dafa wuuteeg la Yàlla digle ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne loolu noonu le waa kañ la nekk bàkkaar? Mu ne mooy li nga xam ne def nga ko dafa wuuteeg la Yàlla digle ak yenent bi, su boobaa loolu mooy nekk bàkkaar. Mu ne nag ci anam gii la Seydina Umar waxee ne ni'matil bidaatu haadihi, bidaa bu baax a ngi ni. Bi nga xamee ne jëf ju baax la dugg ci biir jëf yu baax yi yu nu tagg, ci la ko tuddee bidaa tagg ko, ci la ko tuddee bidaa ba noppi nag tagg ko, tagg bidaa bi. Ndax lan? Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yoonalu ko woon ci ñoom, waxu leen woon ne weeru koor gu jot dee leen dajaloo di naafila, waxu leen ko woon. Li am mooy daf ko julli ay guddi bàyyi ko, saxoowu ko. Mosul dajale nit ñi tamit ngir ñu julli ko, daf ko julli ab diggante bàyyi ko, mosul dajale nit ñi ngir ñu julli ko. Seydina Omar nag moom moo ñëw dajale nit ñi pour ñu julli ko, ñu saxoo ko. Loolu moo tax mu tuddee ko la nga xam ne moom mooy bidaa, ba noppi tuddee ko bidaa bu rafet. Mu ne te ci dëgg-dëgg boo delloo mbir mi ci cosaan sunna la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni maa ngi leen di dénk sama sunna ak samay sunnay xalifa yu tedd yi sama ginnaaw, na ngeen roy ñaar ñii di Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu ak Seydina Omar. Ah, na ngeen roy Seydina Abubakar ak Seydina Omar. Kon ñoom lu ñu def boo ko delloo ca dëgg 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 nekkul lu bon, lu ñu yoonal la, sunna la, foofu lay dellu. Waaye lii mu ko tuddee bidaa dafa am beneen qaayida bu muy jàngale ci sariya, mooy tàqale diggante luñ ne sunna la lu Yonent bi def ak ñoom luñ def. Moo tax luñ def ñu koy tuddee ñoom bidaa ngir ñu conserver lu ñuy tuddee sunna, muy lu Yonent bi def wala mu wax ko wala mu saxal ko. Waaye li Yonent bi defu ko woon, waxu ko woon, saxalu ko woon, ñoom buñ ko defee dañu jël seen responsabilité ne bidaa la, waaye nag bu rafet la, gaaw leeral ne bu rafet la. Loolu moo wuutale sunna Yonent bi ak sunnay saxaaba yi. Sunna Yonent bi sunna la tudd mahd, sell sunna la, jeex na. Saxaaba yi lu ñu def nag lu Yonent bi defuloon, gaa sunna la bu fekkee Seydina Abubakar, Umar, Ali, Usmaan ñoo ko def, waaye nag dañ koy tuddee bidaa bu rafet. Loolu moo tax Ibnul Athir ne wa ala hada tawili, ci taxwil bi yuxmalul xadiisul axar, ci la ñuy jamtaloo beneen xadis bi wax ne lépp lu ñu sos bidaa la. Innama yuridu, lan lañ namm ci lépp lu ñu sos bidaa la? Mu ne maa xaalafa usula shariati walam yuwaafiqi sunnata, mooy lu wuuteeg cosaanu sharia te dëppoowul ak sunna, loolu la ñuy tuddee bidaa. Loolu la ñuy tuddee bidaa. Keneen kiñ ciy teg kon leer na ci imaamu Shafii ne bidaa ñaari xaaj la, Abu Nuaym al Asbahani nettali ko. Leer na ci Ibnul Athir moom it lii mu ci indi wane ne bidaa ñaari xaaj la, am na bu baax ak bu baaxul. Léegi nag ñu ñëw nag ci ponkal mi di Izzuddin Ibnu Abdissalaam, moom liñ ci détaillé dafa yaatoo yaatu ba dañuy ubbi rek wax ci ba suñ waxtu jeex, ndax 10 minutes nu dese, ba fuñ ci yem rek ñu taxaw. Moom moo gën a détaillé nag bidaa, ndax moom daf ko yóbbu ci 5 xaaj. Xam nga wahabi yi ñaar la ñuy bañ, mais moom juróom la ko def. Juróom, nee na bidaa ba juróomi xaaj. Kan mooy Izzuddin Ibnu Abdissalaam? Abu Muhammad Izzuddin Abdul Aziz ibn Abdissalaam Ibnu Abil Qasim Ibnu Alxasan Asulami Ashafii, mi ngi bokk ci ngirum imaamu Shafii. Mi ngi génn àdduna 577 ci hijr, 577.
Hijri la génn àdduna. Dëppoog 1181, ñu ngi ci 2023, moom 1181 la faatu. Wala 1181, 1181 la gane àdduna, génn àdduna 1262, 1262 la génn àdduna. Ki wax wax ji, kiy séddale bidaa juróomi xaaj yi, moom lañ doon dàkkantalee sultaanul ulama. Kii bëgg a wax wax ji nii ci bidaa, moom lañ doon dàkkantalee buuru borom xam-xam yi, président borom xam-xam yi lañ ko daan dàkkantalee. Kan mooy kooku? Moom lañ daan wooyee cheikhul islam. Laataa Ibnu Taymiya ñu koy wooyee cheikhul islam, tur wi dégg na ko, cheikhul islam. Moom Izzuddin Ibnu Abdisalaam, sëriñul islam bi. Yàlla mayoon ko lool ci wàllu fiq ak usul, cosaanu diine yi, tafsir, wàllu làng arab. Mu demoon ba am martabatul ijtihaad, rutbatul ijtihaad amoon na ko. Ijtihaad, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na 100 ans yu nekk Yàlla dana yebal kenn mu ñëw di yeesal diine ji, nekk mujtahid. Izzuddin Ibn Abdisalaam mi seedeel nañ ko ne yeggoon na ci maqaama boobu noonu le, mooy nekk mujtahid. Kan moo ko seedeel? Xaafizu Zahabi nee na Izzuddin Ibn Abdisalaam yeggoon na ci martaba ijtihaad. Ibnu Imad Alhanbali moom it nee na Izzuddin Ibn Abdisalaam yeggoon na ci martaba ijtihaad, nekkoon na mujtahid. Kooku waxam du lu ndaw de. Ibnu Daqiq tamit wax na ci moom, dafa wax ne kaana Ibnu Abdisalaam ahada salatin ulama. Ibnu Daqiq al Iid, foore ju mag jooju, ponkal moomu ci xam-xam, nee na Izzuddin Ibnu Abdisalaam yi moo doon buuru boroom xam-xam yi. Ibnul Xaajib ne Ibnu Abdisalaam afqahu min al Ghazali, moo gënoon a dégg fiq imaamu Ghazali. Ghazali mi nu xam, Ibnul Xaajib nee na ci wàllu fiq Izzuddin Ibnu Abdisalaam a ko ci raw. Taajuddin as-Subki tamit def na témoignage ci moom, tuddee ko cheikhul islaami wal muslimina wa ahadul a'immati al a'laami sultaanul ulamaai imaamu asrihi bila mudafaatin. Nee na Izzuddin Ibn Abdisalaam moo doon sëriñu lislaam beeg jullit ñëpp, nekkoon kenn ci njiit yu ràññeeku ci lislaam, doon buuru borom xam-xam yi, nekkoon njiitu jamonoom te kenn xëccoowuloon ak moom. Kooku xanaa mbokk yi waxam du lu ndaw de. Boo gisee ma def présentation bii, mooy dafa tas bidaa ci anam gunu noppal ñun ñëpp, ñu war a jàll ci leneen. Il faut kon ñu leeral ci bëgg a wax ku mu doon, ne ku ndaw du ku ndaw, fóore la, ponkal la, ku ñu naw la, ku ràññeeku la. Kooku moo nuy wax lan mooy bidaa. Am na téere bu mu bind, mu ngi ko tuddee Qawaidul Ahkaami fi Masalihil Anami, tome 2, page 204 205. Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam, tome 2, page 204 jàpp 205. Ma lire texte bi, ma lire texte bi, dama koy lire ba mu jeex ngir ki yem ci waxtaan wi tey mu mën a déglu texte bi yëpp. Ku dégg arab la, mu déglu texte bi yëpp ba mu jeex. Bu ñu del siwaatee ci daayira bii di ñëw nag, ma ñëw firi ko. Am na bunt boo xam ne mi ngi ko tuddee Faslun fil bidaa, tome 2, page 204 205. Bunt bi mi ngi wax ci bidaa. Mu ne al bidaatu fi'lu ma lam yu'had fi ahdi rasul fi asri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa hiya munqasimatun ila, mu tàmbalee cité ne bidaatun waajibatun wa bidaatun muharramatun wa bidaatun mandubatun wa bidaatun makruhatun wa bidaatun mubahatun. Wa tariqu fi macrifati dalika an tucrada albidcata ala qawaacidi shariicati, fa in daxala fi qawaacidi alijaabi fa hiya waajibatun, wa in daxalat fi qawaacidi alijaabi fa hiya waajibatun, wa in daxalat fi qawaacidi taxrimi fa hiya muharramatun, wa in daxalat Fi qawaacidi almanduubi fa hiya mandubatun wa in daxalat fi qawaacidi almakruhi fa hiya makruhatun wa in daxalat fi qawaacidi almubaaxi fa hiya mubaaxatun wa lil bidaci alwaajibati amthilatun. Ahaduha al istigaalu bi cilmi naxwi alladi yufhamu bihi kalaamu llahi wa kalaamu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, wa dalika waajibun li anna xifda alshariati waajibun wala yata'attaa xifduha illa bi macrifati dalik, wa ma laa yatimmu alwaajibu illa bihi fa huwa waajibun. Almithaalu thaani xifdu garibi alkitaabi wa sunnati min allugati. Almithaalu thaalithu tadwiinu usuli alfiqhi. Almithaalu raabicu alkalaamu fi ljurxi wa taadili litamyiidi saxiixi min alsaqimi. Alkalaamu fi ljurxi aw aljarxi wa taadili litamyiidi saxiixi min alsaqimi. Wa qad dallat qawaacidu shariicati ala anna xifda shariicati fardu kifaayatin fima zaada ala alqadri almutacayyani wala yata'attaa xifdu shariicati illa bima dakarnaahu. Wa lil bidaci almuharramati amthilatun minha madhabu alqadariya wa minha madhabu aljabriya wa minha madhabu almurji'a wa minha madhabu almujassima. Madhabu almujassima danañ ci dikk. Madhabul mujassima bari na ku lay tuddee bidaa te yëgul ne fa mu bokk am na boroom xam-xam yu leen tuddee bidaa ba bind ci téere yu dul jeex. Ñu jàll. Madhabul mujassima wa raddu ala haulaai min al bidaai al waajibati wa lil bidaai al mandubati amthilatu minha ihdaathu rubuti wal madaarisi wa binaai al qanaatiri wa minha kullu ixsaanin lam yuhad fi l asri al awwali wa minha salaatu tarawixi wa minha alkalaamu fi daqaiqi tasawufi wa minha alkalaamu fi ljadali fi jamci almaxaafili lil istidlaali ala almasaili ida qusida bidalika wajhu llahi subhanahu. Wa lil bidaci almakruhati amthilatun minha zaxrafatu almasajidi wa minha taswiqu almasaaxifi wa amma talxiinu alqur'ani bixaytu tatagayaru alfaaduhu an alwadci alarabiyi fal asaxu annahu min albidaci almuharramati. Wa lilbidaci almubaaxati amthilatun minha almusaafaxatu aqiba subxi walasri wa minha altawassulu fi lladiidi min almaakili walmashaaribi walmalaabisi walmasaakini wa lubsi tayaalisati wa tawsiici al akmaami wa qad yuxtalafu fi bacdi dalik fa yajcaluhu bacdu alculamaai min albidaci almakruhati wa yajcaluhu aaxaruuna min assunani almafcuulati ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fama bacdahu wa dalika kal isticaadati fi salaati wal basmalati. Fin de citation. Waaw, fin de citation. Izzuddin Ibnu Abdisalaam a ngi noonu. Bu ñu del siwaatee ñu liiral leen wala ñu tekkil leen lii nu liir, dana leer de incha allah. Di ngeen bàyyi naan waa nitu bidaa yi, nitu bidaa yi, nitu bidaa yi, nitu bidaa yi ñooy ñan? Ñi ngeen ne daal bidaa bu rafet amul, benn bidaa rekk am bu bon la. Ñun ñooy nitu sunna yi, ñi ñooy nitu bidaa yi. Dana leer yéen ñu xam ni ñu xam yéenay ñan ci biir borom xam-xam yi. Ponkal yi may tudd ci lislaam yëpp dañ ñaa attention de ci bidaa, na ngeen ci tey, ndax daf ci am lu baax ak lu bon. Yeneen bi bi bon lanu tere, waaye terewuñu benn bidaa bu baax. Wahaabi ñëw ne la benn baaxut, liñ doon defal Yàllaa ko yenentam yëpp lu ci bari ñu jël ko tere ko ba noppi di def bidaa ñoom nag seen bopp. Waaw, bidaawu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kuy jàngale da nga dégg mu koy wax. Kuy bañ bidaa bul ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, loolu du sunna. Julli ci yenent bi benn la ci yenent bi jàngale salon ñoom wahaabi yi mooy salaatu ibrahimiya. Da nga naan qaala rasulullahi, ñu ne ah, ngeen ne allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. Soog di wax hadis bi, man xaama ramadaana imaanan waxtisaaban, looloy sunna.
Dama ne bidaa la. Yéen ñi ne bidaa bu rafet amul, dugal ngeen seen bopp ci kàmbu. Dama bëgg wax ji na ko ñépp jottali. Wahabi yee jot ci. Wahabi moo naan la bidaa bu rafet amul, kullu bidaatin la yeneen ci wax dalaala, bidaa yëpp réer la. Laataa mu lay jàngal xadiis bii mu lay firil, dana qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ñenn ñi, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam ci ñenn ñi. Waa léegi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom ban xadiis a ci rot? Fan la ko yenent bi jàngale? Yenent bi jàngalewul jàng ne qaala rasulullahi teg ci salaatu bi, benn saxaaba jàngalewu ko. Boroom xam-xam yi dajale xadiisu yenent bi ñoom ñoo ñëw jël salaatu boobu dëxañ ko ci seen biir téere yi, amul benn cëslaay. Waa léegi benn salaatu lañ war a jullee ci yenent bi. Waa léegi yow mi toog ci jàkka ji di wax loolu nit ñi, boobu ba léegi yaa ngi julli ci yenent bi te tuddagoo salaatu Ibrahima ya, ndax xadiis yi ngay jàngale. Buxaari yi salaatu bii moo fa fees dell, Muslim, Abu Daawud, Tirmidi, Nasaayi, Ibnu Maaja, lépp xaar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy wax. Te sallallahu alayhi wa sallam bidaa la, mais bidaa bu rafet la. Ndax salaatu ala nabi toog naan bidaa bu bon, kenn dong nga koy dégg mu koy wax ci borom ñi nekk ci diine ji ci kuréel yi, mooy kuréelu wahabiya. Te moom mi koy wax xamul ne gasal na boppam kàmb ba dugg ci ba noppi. Kon ñii taxe nit ñi nitu bidaa ngir dañuy jëfandikoo bidaa, ñoom it ku ci waxati xaala rasul bu ne sallallahu alayhi wa sallam rek boole leen ko ci nitu bidaa yi la bokk. Ndax yenent bi mosul jàngale salaatu boobu, benn saxaaba jàngalewu ko, benn. Gis naa Albani ñu laaj ko ci mu layal layal lay ba yegg ci ne waaw nañ respecté borom xam-xam yi ko tëral ndax nekkuñu woon nangam, mujj ne rek genre dañoo abrégé salaatu, dañ ko abrégé, genre boobu la ko layalee, dañu tënk rek salaatu bale, boo xoolee maanaam mi moo am solo li muy wax. Ah déet, Albani lay bi leerut. Dama ne sallallahu alayhi wa sallam bidaa la ban bu rafet. Ñi nangu ne bidaa bu rafet am na, mën na ñaan qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nangu ne bidaa bu rafet amut ci diine, yokku la, bépp bidaa réer la. Su ngeen waxatee qaala rasulullahi, nañ leen déglu ngeen ne allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin ba salaatu bi jeex, ngeen soog di wax li yeneen bi wax. Lu ko mooy rek ngeen bokk ci nitu bidaa yi. Li la doon jeexalee di ñaan sunu borom defal nu dégg ak topp ba talaata ak jàmm ñu del siwaat ci sunu ñeenteelu xaaj ci jataay bi. Duna dëkk waaye waru waaye koddaay, yàlla na yàlla yombalal nu ko fan nu gudd ànd ak wér gi yaram, yàlla na yàlla defal nu ko, yàlla na yàlla defar sunuy affaire, yokk sunu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamami, nasaluhu xadma ala alislami, xafidana allahu min al afati bi xurmati alqurani wa salaati. Subhanaka allahuma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.